Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Soxna Binta, di directrice su Jom Job LLC, organisation bi leen di accompagner ci lépp lu jëm ci seen wàllu immigration ak taxation fii si Amérique ak àdduna wërngal képp. Ñu di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne appel yi ngeen ñuy jox, message yi yëpp mu ngi yegg si. Bu ñu sañoon dinañ jël plus que capacité bi, mais franchement ay jàmbaar lañ, parce que en moyenne dinañ am plus de 1600 appels yoo xamante ni dañ koy am par 2 semaines, parce que par 2 semaines la ñuy def suñu rapport d'appel yi. Donc appel yi dafa bari malheureusement. Wax dëgg Yàlla, dañuy sant Yàlla ci loolu, mais du ñëpp ci ñooy mën a jote ci ñun. Bu leen décourager, dee leen continuer di woote, parce que képp koo xamante ni jot nañ la rek, buñ la mënul satisfaire, dinañ mën a am nu ñu mën a def ba nga xamante ni dinañ mën a comprendre beneen yoon ñu mën a jox sa moroom opportunité mu mën a jot ci ñun, incha Allah rabbi. Vidéo yii nag may def pour ñi nga xamante ni jot nañ ci ñun la, ñu mën ci jàppale comme ndëgër laay, waaye tamit ñi mënta jot ci ñun it, ñu def ko yëwanal ci ñoom, nga xamante ni benn point bu ñu ko adressé, yow point boobu boo ci sukkandikoo, même ñun bu ñu traité wul sa dossier, bu ko keneen traité ba tey, di nga mën a ñëw référé wu ci suñu plateforme TikTok, YouTube wala feneen fu ñu mën a am plateforme pour mën a xool nan ngay mën a tëyee sa kayit ba mu gën a ñoŋ, incha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal. Tey nag, kenn ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy jël suñu appel yi, muy Soxna Jaara, tey moom moo am benn point bu am solo bu mu soulever, ma décidé indi ko fii ak yéen sous forme de vidéo. Ma bàyyi Soxna Jaara mu nuyoo, laaj ñu question bi nga xamante ni jot na ko ci client yi woote.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la Maam Jaara ak Jom Job LLC, te tey Soxna Binta, dama laa indil ay question yoo xamante ni gis naa ko lu bari ci ay appel yi may jot ak client yu bari yi ñuy toppatoo seen dossier. Li ma seetu nag mooy yenn saay am na ñoo xamante ni dinañ jël seen dossier yi di ko joxe, wala ñuy fay benn avocat pour mu di leen defaral seen application, te ñoom dinañ dem sax ba duñu xam turu avocat bi, wala duñu xam avocat bi lan lañ def ak papier yi, wala duñu xam yenn saa yan papier lañ jox avocat yi, ba heure bi su jotee, suñ leen laajee dossier yooyu, dañ naan xaw ma fi mu nekk, wala joxe naa ko te delloowaatuñ ma ko. Lan nga xalaat ni mën nañ def pour situation yooyu?
Macha Allah, Mame Diarra, vraiment yow it ngay jàmbaar, ñu lay remercier. Yow da nga nekk li ñuy wax vraiment support bu dëgër ci Jom Job, am ci expérience, di ñu jàppale ci lu baree bare bare. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax si loolu, Jaara. Li nga wax nag réalité la malheureusement, mooy que ne man je pense que phénomène boobu, Jaara, li ko indi mooy il faut que ñu comprendre couche sociale bi nga xamante ni ñoom ñoo dugg si. Ñi dugg si, ñu ci bari, majorité bi jànguñu, ñu ci bari amuñu expérience su quantité papier yi ak complexité papier yi ni ñoom ñu ci jël di ko lijjanti. Moo tax des fois ñu faay, des fois tamit système bi ñu tàmmoon Sénégal moom la ñuy jàpp ne fii nii mën nañ ciy génn. Donc loolu moom moo tax ñu ci bari amuñu discipline. Ñun ni ñu amee discipline téye suñuy papier, ranger ko, toppatoo ko. Boo seetloo sax ci sama groupe WhatsApp yi nga xamante ne am na ñu ma fay encadré, lu ma njëkk def ak ñoom mooy wan leen nan la ñu war a mën a maintenir, organiser seeni documents, sauvegarde, like safeguard their documents, xaw ma nu ñuy waxee sauvegarder seeni documents. Yooyu yëpp daf si am solo. Mais nag ci bu ma la déggee ci sa laajte, point bi ëpp solo moom mooy ñi nga xamante ni que nii dañuy ñëw, xamuñu papier yi ñu génnee ci camp bi. Am na ñu bari ñoo xam ne xamuñu ko, raté nañ lu baree bare bare ci remplissage asile bi rek. Am na marque yu bare yu ñu raté. Dama daan wax ba pënd bi wuri, te ba tey jii loolu laay wax ba pënd bi wuri. Xam-xam du looy saam ci mbedd mi. Ñun duñu publicité pour di forcer kenn pour mu ñëw ci ñun. Ku ci nekk ku la doy ci kooku ngay dem, mais nag loo ci góobe gar ko. Il va falloir qu'on soit un peu plus indulgent ci li nga xamante ni que ni moom mooy li nga xamante ni moom la ñuy def nii ci liggéey bi nga xamante ni moom la ñuy def. Donc c'est important, yéen ñi nga xamante ni yéen a ci nekk, ngeen xam nan ngeen di mën a def ba, comment dirais-je, sauvegarder seeni dossier. Te loolu moom mooy ñu ci bari ci asile bi dañu ko raté. Am na ñu dugal asile ñoo xamante ni am na ko ma mës a wax ne ma: "Man bi may dugal asile, kenn laajuma dara, damaa toog mu defaral ma, jox ma sama passeport ak sama yooyu rek laa ko jox." Donc parce que moom ay kayitam daf ko réeroon, mais kenn laaju ko dara, alors que là c'est dangereux. Yéen bi ngeen di dugg ci camp bi, am na ay kayit yu ñu leen jox. Bi ngeen di génn ci camp bi, am na ay kayit yoo xamante ni waroon na même. Am na kayit yoo xam ne yéen xamoo leen ko sax, te yooyu yépp ci camp bi la xewee. Mais boo mënta maîtriser loolu, continuer sa histoire selon fait yi nga xam ne moom moo nekk ci camp bi, jaxasoo boobu dafay bari torop torop torop. Donc dossier yi ngeen génnaale ci camp bi, da ngeen ko waroon a maîtriser. Bu ngeen ko maîtriser wul, mu réer ci dëkk bi, wala ngeen jàpp ne kenn joxu leen ko, wala ngeen jàpp ne amul, ki nga xamante ni moo waroon a dugal seen asile moo waroon a toog bàyyi loolu xel.
Bàyyi ci xel, sukkandiku ci, war a mën a fexe dossier yooyu ngeen jot ko. Leneen li si topp mooy boo jotee say dossier ba pare di dugal sa asile, sa copie asile, say information yi nga xamante ni moom nga bind ci biir asile bi yépp, da nga ko war a maîtriser. Da nga war a maîtriser tur ak adresse ak numéro téléphone ki nga xamante ni moom moo la dugalal sa asile. Da nga war a maîtriser sa forme de paiement. Ñun Jom Job fii, képp ku ñuy fay, kenn duñu fay cash. Lépp loo ñuy fay, Zelle nga koy jaarale pour dimbale leen ngeen mën a am seen traçabilité. Donc da nga war a maîtriser lépp loo xamante ne fay nga ko par rapport ak sa asile. Xaalis boobu dafa war a am traçabilité, nga maîtriser ko. Da nga war a maîtriser sa turu avocat, da nga war a maîtriser secrétaire am nu mu tudd, da nga war a maîtriser ndax sa avocat dafa am discipline, ndax may nañ ko mu exercer, parce que gis naa fi avocat yoo xam ne jël nañ xaalis yi, xaalisu client, mais moom ñoom kenn mayu leen ñu exercer, mais yéen xamoo leen ko. Bu ngeen demee nag ba war a taxaw pour taxaw ñu war leen juger, mu yàkkale leen ci beneen avocat boo xam ne kooku du maîtriser seen dossier, parce que avocat bi nga xamante ni moom ngeen fayoon, fay ko xaalis bu bari, kooku si wàllu boppam, moom ci boppam ragal na léegi, mënatul dem. Maanaam yéen la play, parce que juge bi daan na ko ba pare ba ne ko yow mënatoo nekk avocat, mais yéen comme xamoo leen ko, amoo leen facteur yoo xam mën ngeen vérifier loolu, maîtriser woo leen loolu. Des fois tamit da nga war a maîtriser avocat bi nga am, ndax kii moom mooy secrétaire légal am wala mooy paralegal. Des fois avocat day nekk ci benn centre boo xam ne groupe d'avocat lay doon. Avocat yooyu fa nekk nag ci biir, kenn ci ñoom moo la war a représenter. Nan nga koy xamee? Dafa am benn forme bu ñuy wax G28, G28. Forme boobu moom la war a dugal ci cour bi pour cour bi mën a xam ne kii moom mooy sa avocat bi nga xamante ni moom jël na responsabilité pour nekk ci sa dossier. Donc da nga ko war a maîtriser. Da nga war a maîtriser aussi que ne ndax moom secrétaire am daf ko bokk ak yeneen avocat wala moom secrétaire am moom lay dël directement. Pourquoi? Parce que da ngay gis ku ñëw naan la fekk naa fa benn secrétaire, jox ko ko, fekk ne secrétaire boobu avocat keneen lay assister, mais assister wul yow sa avocat. Yooyu yëpp da nga ko war a maîtriser, maîtriser sa alien number, maîtriser sa cas fan la toll, ñaata court nga dem. Bari na lu bari loo war a maîtriser, mënuma ko sax wax fii nii, mais yooyu daal mooy tuuti rek lu ma ci joxe. Mën naa wax ne dama naan benn benn capp puso la ci kaas bi, ci tuuti éléments yi nga xam ne yéen ko war a maîtriser. Kon ngeen xam ne lu complexe la. Jaara, ma bàyyi question boobu ba beneen yoon ñu gën ci yaatal, nga jàll ci beneen question bu gaaw.
Merci beaucoup. Waa kay, beneen question bi nag mooy am na ñoo xamante ni gis ne suñu président bu bees bi Donald Trump lay doon, te ñoom commencé nañ di ragal. Lan nga xalaat nañ mën a def pour mën a préparer pour heure boobu?
Yow sa question yi diis na de. Yii yëpp nag yi ñuy waxtaanal, dama ko doon bañ a wax parce que du dafa xat, dafa sensible. Suñu clients yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk, ñoom waxtaan nañu ak ñoom ba pare, xam nañ. Li ci des moom mooy ñu def suñuy stratégie, ànd ko ak suñuy avocat, jéem a xool rek, def suñu liggéey rek, xeexal suñuy client suñu kéem kàttan. Léegi déportation, waaw, question boobu dafa yaatu. Nan laa ci mën a waxee bu gaaw? Ñi nga xamante ne ki nii par exemple ñoom ñoo nekk ci en voie légale, amuñu problème. Ñi nga xamante ne seen visa dafa nekk en cours, amuñu problème. Bu dee dañ fee bëgg a toog tamit, bu ñu fi nekk di jéem a dabb daaxe, di dugg ci loo xamante ne da lay dugal ci illégalité, mën nga am option yokk sa visa, mën nga am option changer sa visa, mën nga am yeneen option yoo xamante ni da ngay jóge ci visa temporaire nekk ci green card. Yooyu yëpp am na. Jéem leen fay, parce que ku fayul, defoo ci li ci war, doo mën a am assistance bi war. Il faut investir sur ça, nga xool lan moom mooy yoon bi nga mën a dugg légalement mu mën la protéger. Ñeneen ñi moom mooy ñi nga xamante ni ki dañu nekk en cours d'asile. Am na ñu leen di wax naan boo fi nekkee en cours d'asile mën nga safe, yes, ci benn point, waaye bu ñu la defalee expedited removal, bu boobaa doo mën a safe. Pourquoi? Parce que da yoon dafa ne yow kenn mënu la génnee te kenn jugé wu la. Mais jugement boobu, ñoom bu ñu la defee priorité, bu leen neexee ñu am juge bu la war a mën a juger, nga pare ñu war la mën a juger, ñu juger la, nga génn. Leneen li ci topp mooy ñi nga xamante ni ki ni dañu fi am crime. Ku bañ ñu déporté la, fexeel crime boobu nga teel ci taxaw. Mën na nekk nga taxaw ci, setal sa bopp, am sa record, placer sa bopp ci position boo xamante ni pour génne la fi du difficile, di dafay jafeñ. Donc loolu mooy lu tuuti lu ma ci mën a wax rek, mais question bi il faut que ñu yaatalaat ko ci beneen vidéo. Jaara, ba beneen yoon, merci beaucoup.